Ñu gërëm tamit Adiouza mi nga xamante ni moom moo nekkoon invité Yeewu Leen. Gërëm tamit équipe bi ma ci àndaloon. Alors ci waxtu wi nag dañuy doxantoo képp koo xamee ni rek yaa ngi àndandoo ak ñun ak fu ngeen mënti nekk. Ñu ngi nuyu suñu xarit yëpp, fàttewuma sama lingeer yi, di ci bégal Ajaratu Jaw, moom mu ngi àndandoo ak ñun, Binta Mané Bakk rek, Yacine Mbaye, Binta Mané mi ci muuraay bu rafet bi, ñoom yaa Cheikh Jum ak xale yu baax yooyu am jom, nangoo liggéey, nga xam ne dañoo mélange. Mélange nag weesuwul di liggéey en même temps concentré wu ci li nga xamante ni moom la ñu leen di jagleel. Amay bëtu gar mi weesuwul itam xëy di seetaan Télévision Futurs Médias, ndax yu baax yi fii la. Moo tax ñu leen di bégal, yéen ñi nga xamee ni yéen a ñuy bégee te safoo suñu ay programme. Sànq Alfi, da ngaa toggoon sa ay muus, mais à chaque fois ñu togg ko, diggante pause beeg fi ñuy jeexalee, Day jeex tàkk.
Lépp jeex. Lépp jeex, Pape.
Boo nee xuteet xuteet ngay def togg, balaa may ñëwaat mu jeex tàkk.
Fekk mu jeex.
Ana muus bi?
Beneen yoon dañ koy filmer.
Kenn musul gis.
Xoolal li ci des, Pape, xoolal.
Ay këyit rek.
Bis kii desitu bi, kii bi la sax, biscuit bi.
Yàlla baax na. Yàlla Yàlla baax na, yàlla baax na.
Tey moom Kiya moo ci ëppale. Kiya moo lekk yëpp.
Kiya ak Bijou kay.
Kiya, waaw, Bijou, Bijou xam nga bëggul yu nooy yi.
Waaw.
Moom bëggul yu nooy yi.
Bijou yëpp la bëgg. Yëpp lay lekk, day lekk sax ceeb bu ñorul. Gis nga lii, xam nga lii vraiment man damaa rus, sama gàcce la. Mais bon, c'est pas grave.
Lii de lañ ci desal, Pape.
De toute façon, comme togg nga ñu lekk, parce que mënoon ngaa togg itam kenn bañ ko Waaw, am na ñoo xamante ne bu ñu toggee kenn du ko lekk.
Waaw, loolu moom dëgg la tamit, Pape. Ndeysaan, kenn du ko lekk.
Mais comme togg nga ñu lekk Ñu ngi lay gërëm mais loolu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, Pape.
Alors Fatima Evans, Fatima Boucoutia, sama rakk la, bàjjonu Dadi, tey la, suba la anniversaire am.
Ndeysaan.
Donc on lui souhaite un bon anniversaire par anticipation, Fatima Boucoutia, moom tamit di suñu xarit, waaye sama rakk la. Magic Land xam nañu ko, mais fii ci Télévision Futurs Médias xam nañu Fatima, elle est tellement adorable. Ni mu rafetee noonu, noonu la baaxee.
Noonu la baaxee.
Waaw, gis nga ni mu xeesee noonu, noonu la baaxee.
Ndeysaan.
Ni mu xeesee noonu la rafetee. Gis nga noonu mu rafetee noonu.
Ni mu rafetee, waaw.
Suba la anniversaire am.
Ndeysaan.
Donc Fatima Evans, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire par anticipation. C'est de la part de toute l'équipe de la Télévision Futurs Médias ak càmminam Kouthia ak ñi muy àndandool ci Kouthia Show. Ñëpp a ngi koy bégee bu baax. Xale bu baax, xale moom boo yaroo rek, dëgg-dëgg saf ñëpp. Waaw, yoroo ji koy caat. Xam nga caat moom day réew yëg boppam. Waaw, yow nag nit ku xale bu baax nga, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire. Alors dañuy ibbi téléphone bi nag, Alfi.
Waaw.
Bu ko defee ñu bégal sunu xarit ci doxantoo leen ba seeni xol féex.
Ndeysaan.
Ñu ciy bégal ñëpp. Maalaw nag moo xew.
Maalaw, waaw, neex na de.
Waaw. Maalaw nag moo xew.
Waaw, xew na.
Et pourtant Pape Diouf génnewul album, deful clip.
Ndeysaan.
Waaw, waaye live la woon ci invité d'honneur ak DJ Boubs, fa la lépp juddoo.
Ndeysaan, rek mu
Baye Babou barki démb moo nekkoon invité Yeewu Leen. Tey dañ leen bëgg a bégaleeg bii nga xamee ni féexal na xol. Waaye la woo xamee ni dafa am ñambaxtaan, ñambaxtaan bi ci nekk nag Gàmbi la jóge, ki ko indi di Baye Babou. Melal ni kuy faxas sa loxo sa ndiga.
Waaw.
Nee na dafa fomp fomp, affaire bi dafa tooy, mu fomp fomp fomp, mu tooy woow. Maanaam déggoo, xamoo.
Déedéet.
Nee na dafa tooy.
Waaw.
Mu fomp fomp fomp, mu tooy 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 woow.
Mu te.
Di ci bëggal lawbe yëpp, lawbe yëpp laa ciy bëggal. Xam nga dama am yaay lawbe.
Ah.
Adja Dia Sow lawbe la.
Nga bëree yaay yow.
Maalaw la baag, maalaw biri maag, maalaw muy sa ten du joor. Mbokk ndeyam gogo wañ wañ galo wandaake dem ba labb sira buubu.
Nga bëree yaay.
Waaw, loolu Yàlla dogal na ko nag, ku baax bëri.
Naa la boole maman sax.
Ah, loo koy wax?
Ne ko da nga am yeneen yaay léegi. Naa la boole.
Illallah, moom fair play la.
Naa la boole.
Tiin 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 tiin. Donc dañ leen di may woy wi, ngeen mën cee bànneexu. Ñu ci bégal nag Fari Mangaan ak yaayam ju baax ja, ma nga Jolof, ñu ngi koy bégee bu baax. Yaayu Ndoura Mangaan, Ndoura tamit ñu ngi koy bégee bu baax, c'est notre grande sœur, elle est adorable. Waaye fàttewuñu tam bébé bu Pape Diouf, moom itam baax te mën lu baax.
Ak a baax.
Gis nga noonu mu rafetee, noonu la xol bi mel.
Noonu la baaxee.
Bébé Bass, ñu ngi lay bégee bu baax, yaayu Mouhamed. Alors on vous offre woy bi nga xamante ni mooy Maalaw.
Pape Diouf.
Ñu ci bégal nag lawbe yëpp, lawbe yi nekk ci dëkk bi yëpp ñu ngi leen ciy bégal, lawbe yëpp ñu ngi leen di ziar. Lawbe bi ci nekk nag na yëg ci siis, ku ci nekk ma may ko 1000. Waaw, yooyu maa koy wax, kon ñu may leen ko.
Dama am gan gu rëy, gaay na noy. Dama demoon Gambia di woy morceau bi, mu am benn ndaanaan bu ñuy wax Baye Babou. Bi mu yéegee ci morceau bi def ci lu doy waar, ma invité ko nag. Ku ma tàccu Baye Babou, yàlla na nga fekke déwén. Law bee kenn yabul leen, góor ak jigéen dañuy daan doole. Bu góor ñi yendoo yat di jaay, taxul seeni jigéen yaa fuus. Jigéen yaa ngi nasi fer di jaay, booleeg seen poti cuura.
Yëpp lawbe bu ci nekk yëgal ci siis, ku ci nekk ma may ko 1000. Léegi contentieux dafa am ci télé bi parce que tey dañ doon tiiree Ndey Dikke. Bi ñu tiiree Ndey Dikke, Alfi mi tombé ci Youssou Ndour. Youssou Ndour mooy Ndey Dikkeem, d'accord na. Bi ñu tiiree Ndey Dikke, Garmi tiiree Ndey Dikke, Kiya mooy Ndey Dikkeem. Man nag bi ñu tiiree Mado mooy sama Mado normalement ci tirage bi mooy sama Ndey Dikke. Waaye man dañu maa tiiree ba pare.
Mais
Man tiiree nañ ma avant tirage bi. Lamine Samba mooy sama Ndey Dikke. Te dëgg-dëgg nag Ndey Dikke carte la, as bi maa ko tibbi. Ndey Dikke carte la, as bi maa ko tibbi. Alfi tàccul fii. Ndey Dikke carte la, as bi maa ko tibbi. Eh waay, Ndey Dikke carte la, as bi maa ko tibbi. Sama Ndey Dikke ma teral ndax dañoo sànni jamra ci télé bi. Mu ngi nii Lamine Samba, sama Ndey Dikke international. Man mooy sama mag. Waa léegi sax pour wax ji fin na ku ne indi magam nag teg.
Waa léegi Pape,
léegi na ku ne indi magam, indi leen seen mag rek ngeen teg ñu xool ban mag a gën.
Léegi Pape.
Voilà, bii mag ku ko am loo di wax, bii mag saay, bii mag ku ko am loo di wax, bii mag saay, bii mag ku ko am loo di wax, bii mag saay.
Ñëwal.
Sama mag daf maa teral.
Waaw.
Maillot bu cher bi ak mbuus bi ko def.
Waaw. Wane li ci boîte bi.
Li ci boîte bi ceinture or, xam nga moom xam na ne ay jamaa lay takk. Kon bu ma mayee or wàcc. Jamaa laa takk nii na bu osé. Jamaa.
Moo tax fekki woo ko sax.
Man mi maa doyul, jeexal nañ ma tàkk.
Ñiit nañ la ba nga jeex. Ñu dagg pot bi. Waaye léegi nag.
Man rek. Man rek. Man rek ci xale.
Wane li ci boîte bi.
Jeexal nañ ma tàkk. Mao Cissé jeexal nañ ma tàkk. Man rek. Mais da ngay wane ni dama bëgg ngeen filmer mu ni ñuy filmer Lamine Samba. Plan large bi Modou Faye Mousli Couture defal ko te kat barki Serigne Touba Modou Faye ma ñawal en plus.
Très bien.
Modou Faye ma ñawal.
Waaw.
Lu leer laa la wax de. Léegi dama bëgg ngeen jëlal ngeen jël ma.
Jël nañ Jël nañ la.
ni ngeen di jëlee Lamine Samba. Ndax Mao Cissé loo ci xamul. Dëgg-dëgg xanaa xamoo dama jeex tàkk. Mais bul jël marakis de.
Nuroowul marakis.
Lii nuroowul Lamine Samba yi gën a baax yi lay sol yooyu marakis yu mokk. Man rek ci xale. Léegi sax damaa jeex. Jeex tàkk. Maam Jaara bu bubs. Yow laay waxal. Man rek ci xale. Di nuyu Mado, demal ak say kees.
Yow Pape Cheikh pourtant da la andiloon cadeau Waaw Mado bàyyi may ma ka rek yow it nañ ko magoo rek.
Bugguma. Dikkanteew maag Mado man.
Bàyyil cadeau bi bàyyil Mado bàyyil beet.
day dikkanteew maag Mado. Voilà. Mu ngoog. Ndey dikkanteew maag Mado man. Waaw kay lii bu ma ñibbee moom laay yendoo tey. Waaw moom laay féexloo tey te kat du guleet de.
Pape Mado mer na de.
Ay teranga Lamine Samba du guleet ci man de. Voilà.
Pape Mado mer na de.
Tegal ma nii bokk ma koog benn xale. Ma teg nii sama wet.
Mado
voilà donc maalaw bi ñu ngi ciy may ñëpp, ñu ngi ciy bégal ñëpp. Ah xam nga way la boo xamante ni Pape Diouf da ko waroon a mayonnaise. Waaye comme jagleel na ko, xam nga boo mayonnaise ñëppay mën a càpp, moo gën a omelette beeg nen bu ñu baxal bi. Donc ñu ngi ciy bégal Adama Mbaye ak Awa Mbaye, ñoom ñu ngi nekk Fass Bâtiment di béggee Télévision Futurs Médias. Ahmed Faye kookoy doomu Adja Mbaye ak Sega Bari, ñoom ñu ngi nekk Parcelles Assainies, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex et puis di ndokkeel waa Kër Njoogu Afia yëpp. Maa aussi nag mu ngi gërëm ay xaritam, barki démb dañu ko defal surprise, man sax boole wuñ ma ci. Comme Didi bi mu ñëwee ci télé bi ba tey dafa groupé ñii groupe bi ñii groupe bële, xeetu seytaane yooyu noonu il faut que ñu éviter leen. Xamul ni man ak Mao ay classe de guerre lañu te jamonoy RTS 2S ba tey. Donc di nuyu tamit sama xarit Fat Bintou, moom ma nga nekk Thiès. Di nuyu tamit Iba Sey. Iba Sey yàlla na jàmmam yàgg, kooku ajaajee na ba faal waala waala bi mooy yaayam, te dëgg-dëgg doom bu nuroo ay waajuram rek wàcc, te mbaax gi ci ndeyam yëpp mu ngi ci moom Iba Sey. Di nuyu tamit jabaram, xale bu rafet, mais ku yàlla baaxal jabaru Iba Sey, Iba Sey madame Sey, ñu ngi koy nuyu bu baax. Taar gi ci kanam gi moo ne ci xol bi. Xam nga dafa am yoo xamante ni bu ko ñu bëri manqué lee, am na ay nit yu ko am muy xol bu rafet. Donc madame Sey ñu ngi koy nuyu bu baax. Adja na ba faal waala waala bi duggul waañ waañ xamul ci lu baax ndax jaam yaa bari. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Di ci bëggal itam Serigne Modou sama raka, tey nag dafay souhaiter un bon anniversaire à Fally Mbeng. Fally Mbeng, sa petite sœur préférée Fally Mbeng, tey la anniversaire am, donc ñu ngi koy ñaanal anniversaire bu neex, mu kontaan ci lool. Di ci bégal itam la boy.
La boy mami.
Mami boy.
Fi Pologne.
Ma nga Pologne ak Mologne. Noonu laa ko bëggee, min nga samay géer de, lu leer laa la wax de. Alfie, fais attention.
Jàng da ngay kii, xam nga man nag Boo may jàngal damay teel a mokkal.
Waaw.
Moo tax damay bind rek, damay jël note.
D'accord. Léegi woy bi ci topp, yow laay bàyyi nga yóbbu ñu fa. Fatou Guewel moo fi woyoon woy woyu yàgg waay, ndeysaan.
Waaw.
Bamba sant nañu la fii ci Sénégal.
Fii ci Sénégal.
Woy bi Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké moo ko bindaloon. Borom diwaanu Jawaari Fex Baari Sara Iri ki mën a démb. Modou Awa Balla la ak Cheikh Awa Balla, ñoom ñaar Cerno. Cheikh Bamba ba ñu ko laajee lu la gënal ci miraas bi, dafa ne jox leen ma kaamil geeg Cerno. Kenn mësul gis loolu. Te Cheikh Modou Kara nag, dëgg-dëgg nag, ñoo ko jàppee maamum Xaadim, suñu général boobu. Te xam nga nag, ku am soldaar nag bu la neexee maaj. Te ñun daf ñoo jaral maaje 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 Thiès ba Sikori. Ñun jaral nañu ko. Donc ñu ngi ci bégal bu baax mélodien yëpp. Waaye fàttewu ma itam ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jëwriñu Cheikh Modou Kara Mbacké. Bokk na ci Ndey Jalbe, Mami Xëbees, ñu ngi koy béggee bu baax. Ak sunu xarit yu baax yooyu rek nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci mouvement mondial pour l'unicité de Dieu. Yooyu yëpp nag dañ leen ciy bégal. Donc Alfi, nga ne kuy ñëw woy léegi.
Aywa, Fatou Guewel. Nañ ko dem seeti Pape, Guewel central rek.
Mais waxuma la nga tubaabee ko de, Fatou Guewel, non, non, non.
Non, Fatou Guewel Diouf.
Waaw kay.
Fatou Guewel Kara.
Voilà.
Waaw, nañ ko dem seetaan te ñëw Pape, dem Guewel central.
Gëm gëm gu lan?
Gëm bu dëggu.
Waaw, dégguma de, nga ne gëm-gëm gu lan?
Bu dëggu.
Non, non, waxaat ko, nga ne gëm-gëm gu.
Dëggu.
Voilà.
May bañ perruque bi dem de.
Damay bañ sax nga torticolis.
Non, perruque bi de laay
Voilà, nga ne gëm-gëm gu.
Dëggu.
Très bien. Waaw, téye waale ko ci sa perruque bi boo dee en direct. Tamat na la ëppi buum de. Xam nga ku dee ca marché ba yaa fa tàgge sa bopp. Yow amoo jur góot? Amoo jur góot foofu? Ñu teg clip bi, nga abal ma bi nga yor sa saak.
Jur ko.
Waaw.
Déedéet, aw ma.
Ah, amoo. Bi nga doon def sànq da nga ko sànni.
Waaw, dafa ko kii.
Jur góot, jur góotu kat la boo xam ne. Allez, ñu seetaan Fatou Guewel bi. Waaye doo. Oh non, mais eh, Lii neex na de.
Neex na de.
Mais pourquoi man des fois je me demande, woy yu njëkk yi ñoo doon gën a neex ko woy yi léegi.
Kon yow ñoo bokk li ñuy
C'est grave, c'est grave. Des fois da ngay déglu woy bu yàgg, mu mel ni daal Voilà, daal daa waaw, mu am daal daal, woy bi am daal.
Nga ni waaw. Nga ni daal.
Waaw, après da nga naan daal quoi, daal, woy bu am daal. Waaw, lii daal.
Daal rek, Pape, waaw.
Après loo ci teg daal, man daal.
Daal,
woy bi daal daal, man daal, xam nga woy bu am daal mooy woyu daale yooyu am daal, am daal, man daal.
Mais lii neex na de, Pape.
Daal.
Lii nga teg nii neex na trop.
Ay woy woy yu am daal yu neex yi daal.
Neex na, neex na, Pape,
Ah, nga xam ni ndeysaan bi ci début bi nga koy amee ba toute la chanson ni muy jeexee da ngay am ndeysaan bi daal. Woy yoo xamante ni doo xam sax loo ciy wax quoi, da nga naan daal quoi.
Dëgg la, dëgg la, Pape, dëgg la, dëgg la.
Ah, vraiment woy la bu neex quand même ah.
Neex na trop.
C'est un très beau titre. Avant qu'on ne finisse cette émission, dama ciy bégal bu baax. Oui, sama papa moom nee na ma may ko mayo bi.
May ko ko kañ, Pape?
Pour lan?
Sa papa la.
Mais may ma ko ko.
May ko ko.
Da koy brailler kon. Je le connais.
Waaw, mais dafay dawi, Pape. May ko ko rek.
Mais bi da la gis, xam nga mooy sama président fan club.
Waaw, may ko ko rek, day dawi yow it.
Barki Serigne Touba, mooy sama président.
Yow moom xam naa na yàgg sa armoire, sa papa dina ko mën exploiter.
Mayo bi da lañ ma may léegi ci télé Mu bind ma message ne ma offre ma la mayo, mais da koy brailler kon.
May ko ko, waaw. Waaw, ba tey.
Brailler.
Moom dina ko sol.
Ñoom seen bu doon ay brailler yu réglé la ñuy brailler, mais day tóoj fii moom brailler am day ñëw ba
Ñoom xamuñu kii yu wàcc yooyu, Pape.
Mais quand même jamono ak jamono bu ne ak la cay xew. Ñoom jamono yu temps loxo yi ci dënn bi, loxo yi ci dënn bi, loxo yi ci dënn bi. Te kat dama koy ragal a tooñ bu brailler ba romb muy jékki-jékki xool sama yaay ne ko xam nga, est-ce que xam nga sama papa yooyu laa koy may.
Ay Pape.
Waaye du xam sax, xamul nu affaire yi demee. Eh non, mais ñun ñëpp suñu kër yi am na tur bu ñu tuddee suñu papa yi.
Man de du ma wax sama Xalaatuma ko man dimanche damay dem lekk ceebu jën.
Sa papa tur. Bu braillé ba romb ba xool sama yaay bu xool ma ne ko xam nga moo yooyu may def buñ dee réunion ak directeur télé bi.
Waaye ku Da koy
Keroog bi ñuy réunion, Mamadou bi muy wax, ah déggoo ba. Bi mu commencé di naan vous savez, ma ne ko est-ce que xam nga, xam nga eh barki yàlla xam nga ko.
Xam naa mais bi nag fi nga koy waxee, Pape.
Non mais eh, franchement yenn saa yi boo jëppee nit da nga koy wax.
Waaw. Léegi nit romb rek nga ni.
Non mais je te jure, on a de ces trucs tellement africains.
C'est ça.
Non mais eh, je t'offre le maillot.
Ah ouais.
Yow ku bàyyi bu la sagalee da nga koy bégal.
Ndeysaan.
Waxuma la maillot rek, waaye maamu maye sax mën naa la koo may.
Dëgg la.
Usine ba sax, barki Serigne Bamba, bu ko jaree ma def ko. Ndax kenn gënu la ci man. Li ci man yëpp yow la, donc ñu ngi koy bégee bu baax. Wuy jabar ji, sama yaay nee na ma yaay saay saay. Message yaa ngi jabar ji da koy défendre bugg yi.
Ay ay.
Sama téléphone or maa déggee moo ma ko may bugg yi.
Ne na mooy moo koy defaat, ne na ma yaay saay saay, dañ ma koy jiiñ waaye du man. Ah, sama papa bu tuuti rek.
C'est ça.
Ba rob ma ne ko ah. Et franchement, bu fekkee xam ngeen bu ngeen nekkee seen biir kër yi, ku ngeen romb bu defee lu leen jaaxal, ne leen ko ah. Nabou Osé, on t'embrasse très fort. Boy Ndiaye, maa ngi lay béggee. Et puis di béggal tamit sama beneen papa. Dama bëri ay papa aussi ah.
Keñ.
Papa Naar Diop, c'est mon père ah. Papa Naar Diop, ay ñang ma jigéen Sarr fara ñang ma jigéen Sarr ak Demba ñang ma jigéen Sarr. Ñu ngi ciy béggal fex fekk neex a fekk France Nancy. Soxnaam di sama yaay itam, ñu ngi koy béggee bu baax. Ça c'est ma petite maman, je l'embrasse très fort. Ñu ngi béggal ñëpp, sant ñëpp. 10h59, dans quelques minutes wala dans quelques secondes ñu àggali programme bi. Xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo, Alfi, waaw.
Dëgg la wax, xanaa bala ñuy tàggoo, ma souhaiter un joyeux anniversaire à Binta Diallo depuis la SGBS. Binta, ma puce, joyeux anniversaire. Mu yéen, mu yéen.
Maa laay wax di.
Et puis à demain. À demain, Pape.
Kii moo jara wax ana.
Man damay wañ bañ a wax
turam yëpp liggéey 6 heures du matin, yow nga liggéey si 11 heures. Abdourahmane mu ngi doon doog a yegg si. Et puis ñu ngi bëggal Tafa Thiam, moom mu ngi Wakaam. DJ Bouba tamit sama rakk la, maa ngi koy béggee bu baax. DJ Bouba moom itam mu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Gëj naa ko gis nag ci télé bi de. Bouba fan ci lu mu ne? Bouba rek mu permanence. Bonsoir monsieur, bonsoir. Bienvenue, nous allons retrouver l'invité du futur avec Mamadou Ibra Kane. Mais làkkum tubaab bu métti ci boppam te Bouba da koo mën de. Bouba da koo mën ah. Je pense que tey ci guddi moom la ñuy àndal ci permanence, si je ne me trompe. Je pense qu'il sera avec nous tout à l'heure. Donc Bouba, ñu ngi lay béggee bu baax. On vous souhaite une très bonne journée. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Mao Cissé ak Pape Samba Thiam. Ñu ngi gërëm tamit Babacar Bey, Adja Diallo, Maman Henriette. Gërëm tamit bu baax Abdou Aziz Thiandoum ak mon ami Tog, l'homme au doigt d'or. Gërëm tamit bu baax a baax a baax a baax Menge Fay Khady Sarr, moom tam mu ngi ci régie bi, ak sama rakk ji ma wétali Mbaye Diouf off, mon ami, mon frère, l'homme qui n'a peur de rien. Ndey Dikke kan la sax? Ndey Dikke moom ko muy Ndey ko mu Ndey Dikke, Ndey Dikke Bijou la. Voilà, Mbaye Diouf, Ndey Dikke Bijou, petit mu efat Ndey Dikke Yao Gervais. On se retrouve inchallah lundi pour sama Yeewu Leen. Sinon suba di ngeen àndandoo ak El Hadj Assane Gueye ak ñi muy àndal ci àjjuma yi. Bonne journée à tous.
Na si fer di dama am nag, dama am gan gu rëy. Gaay na nooy. Dama demoon Gambia di woy morceau bi, mu am benn ndaanaan bu ñuy wax Baye Babou. Bi mu yéegee ci morceau bi def ci lu doy waar, ma invité ko nag. Ku ma tàccul Baye Babou, yàlla na nga fekke déwén. Taxul seeni jigéen yaa fuus, jigéen yaa ngi na si fer di jaay, booleeg seen poti cuura.
Maalaw maalaw, kaay leen nu faxas fii bu ees, kaay leen nu faxas. Bul rus ma ne bu ko fekk di sega